Kay.
Ah, léegi boo bëggee kii jumaa jaa.
Ok, foog ñu manifestation, foog ñu déglu leen.
Wetu pôle judiciaire da ngay dem doxantu ci kanam foofu.
Muy noonu ça, gis nañ CNEPS tey ñoom ñu génn, Union francophone, presse francophone également ñoom it génn nañu. Gis nga aussi les directrice bu wala le chargé de communication bu Ellipse Projet li mu wax, mu mel ni Madiambal mi ngi wéy di am ay ñuy wéy ñu koy jàppale bu baax a baax ci bile combat.
Waaw, la fañ war a mi mbaam chargé de communication Ellipse Projet, da ngeen koy wax ne ko Madiambal du Cour des comptes moo koy topp, du IGE moo koy topp, ba ñuy ba ñooñu di taxaw di xool contradiction yónneewaat la wala dara. Fii CENTIF mooy toppe. Ñoom waa France am nañ ko, yaakaar naa nu mu tudd seen bosu France Tracfin am na fa. Xam na xool ñooñu bu ñuy topp entreprise foofu, ndax nii ko Séné, ndax nii muy waxee noonu la ñuy waxee wala dara. Mbir mi dañuy topp ba gis ah.
Judiciaire bi lay wax.
Non, waaw, procédure judiciaire bi dañoo demagul fenn di Madiambal lañ woo. Du Madiambal lañ woowagul.
Waaw, foofu lay wax.
Mu ñami tànkam bala nga ne naam ne fa.
Madiambal ak soxnaam ak doom.
Ma waaw, ñu ñam mu ñami tànkam ñu wookee. Ñoom nañ xaar rek, amul benn problème. Xam nga yii ñuy def nii yëpp dafa dugg, da nga koy dem ci dugal ci mbirum damay préparer sama défense. Tey su fekkoon ne ñoom dañu def lu leer, xam nga tey bu dee Madiambal lan lañ ko sant, affaire lan architecture ak xawma lu ñu koy wax, Madiambal xamewuñ ko qualité boobu, dégg nga. Madiambal commission xanaa nga mën a wax ne waaw moo facilité diggante fii ak fii ak waaye di la doxloo ci mbirum lee ak lee, loolu leneen la. Mais li ci am solo mooy ma ñëw nag ci waa CDEPS. Man Bamba, wax dëgg yàlla am dama jàpp ne gars yi duñu rus. Madiambal bindul ci armée wala mu bind ci président wala mu bind ci Ousmane Sonko wala mu wax leneen ak leneen ak leneen. Qualité journalisme nañu sagal seen bopp. Madiambal bu fekkoon ne Madiambal taxawoon na fi ne moom mooy bi ñuy jëm ci élection mu ne dootul journaliste, waxu ko, masu ko fee wax lu mel noonu. Defe naa mas na ko fi wax.
Daf ko ajandi woon ne.
Daf ko ajandi woon.
Je pense.
Waaw, léegi nag bi mu demee ba mbir mi noppi, ñu ñëw taxaw ñu xam ko ci loo xam ne ci mbirum tabax la en tant que immeuble. Man damaa jàpp ne ñii ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci wàllu construction comme ay CRTM, ay CDE, ay sociétaire ak ñooñu, tey ñooñu bu ñu ñëwoon ne ñooy jàppale Madiambal, aw ma ca problème. Mais fii ñuy wax tey journalistes yi, ñoom bu ñu demee di jàppale Madiambal ci lii, ñoom loo leen di wax ah, maanaam fan lañ koy teg? Fan ay ñoom Mamadou Ibra Kane yii di wax ni fan la ñuy teg pour jàppale Madiambal? Presse francophone, man boo xasee tudd France, man mbir mi dama ci reere laax, parce que problème yi gis nañu ni ñu nekkeek Sénégal fi ñu toll nii, suñu taxawaay ak ñoom. Du Madiambal dafa bindoon ne maître Ciré Clédor Ly, Ousmane Sonko ak njiitu même kii élite Waaw, du ñoom la waxoon.
projet. Projet, oui. Ne toog nañu.
Ne toog nañ.
Ne ñoo fajoon maître Ciré Clédor bu feebaree.
Waaw, ñoom ñoo ko fajoon te taxaw toog nañ, nee nañ. Waaye léegi ñooñu buñ toogee, xanaa ki nga xam ne moo yor communication groupe bi kon day aligné wu ak li nga xam ne moom la DG bi wala kilifa gi di def. Loolu de laa jàpp. Déjà sortie bi dajji na waxi Madiambal yi, wane ne loolu du dëgg. Liñ bëgg a def nag ñoom dafa mel ni ñun ñu ngi leen ciy dimbale quoi. Am na média yu leen ciy dimbale, mais ñun ñi nga xam ne tey.
Mais média dafay informer rek sax.
Waaw, non, mais ci li ngay Waaw, non, d'accord naa.
waaw. Xam nga man loolu laa doon d'accord au fait. war nañ ko Non, c'est-à-dire que il a le droit justement de se communiquer.
Waaw, non, d'accord naa.
Tax am na ay canaux yu koy
jaarale. Bi ñu koy traité fi ngay jaar naan. Waaw, non, li mu wax nii moom dëgg la wala li mu wax nii moom nangam, maanaam yooyu dafay yóbbu ci nit ñi ñoom li ñu bëgg a def ci communication bi, li ñu bëgg mu jaar foofu la jaar. Te wax dëgg yàlla am dama jàpp ne am na mbir mi fu ñuy yegg. Man mën naa ne mën nañ ma wax ne ma bu ma chargé Madiambal waaye nangam, mais nañu yem ci feey. Mais bu ñu yeggee ci dafa am loo xam ne nekkatul information, communication la léegi. Dafa am loo xam ne boo ci nekkee jóge nga ci taxawaayu informé, mais yaa ngay communiquer. Bañalu ma koy nit nag, ku mu neex nga yor communication ku la neex, mais ku ma jàpp ne yoroo communication nit mel ni luy tarxiis, parce que boo xëyee lire journaux yi, Madiambal ku mën a wax ne ñun politiquement daf ñoo sonal, wala politiquement mook Ousmane Sonko dañu am problème, wala politiquement mook président Bassirou Diomaye, ku mën a wax a wax ba saxal loolu, ma mën a xam ne mën ngaa jebbi la ëkk. Lii moo fi am. Madiambal dañ ko topp ci mbir moo xam ne loxo dafa war a dar gémmiñ, mbir moo xam ne 200 ou 400 et quelques milliards la.
Am ci loo xam ne 250 milliards ba tey ñu ne 21 milliards yi concerné na ko. 21 milliards yooyu nañu xam li mu mën a jariñ Sénégal, waaye nag bu mu tax mukk ñu mën a salfaañe àq ak yelleef yi Madiambal ba def lu ñu warta def. Te loolu yaakaar naa moom la état moytu gum ko moytu sax. Ci loolu la Madiambal profité ba ñu ne daw na, te lépp pour respecter nit ñi seen àq ak seen yelleef. Li tax sax léegi yenn waa APR, man damaa yaakaar ne waa Madiambal moo gën a liggéey nday waa APR yi lay niru quoi. Yow Madiambal masta yëkkati 16 ba ngeen di ànd ak Macky, ba Macky Sall di ànd ak ñoom Moustapha Cissé Lo, ñoom Aline Badara Cissé ak waa APR yi. Ñii nekk ci waa APR amuñ ci dara. Madiambal moom doo fut lu may xalimaam saf képp, làmmiñam ñaw. Ñu man ne Madiambal, ah waay, yaa xam mbay wax dëgg, yaa xam mbay, yaa xam mbay moo yeyoon wax li mu doon wax. Ba pare nag taxaw nee na Madiambal ay jamono mu ne day dénoncer parce que ci wàllu suuf li état di def nangam nangam. Moo taxoon ma yaa xam ko du mbay wax li mu wax. Dafa mel ni moo leen gën a liggéey ndey. Moom demut sonn ci ak yooyu ñu ne 25, 21 milliards mu encaissé. Tey mbir mi dem taxaw mu bëgg a def suñu bopp ne Ousmane Sonko problème mu politique la am ak man. Mais Bamba, loolu kenn waru koo nangu nag. Doo xam sax noo koy waxee, parce que boo ko waxee day mel ni da ngaa dal ci kaw journaliste, te bu ma dalee seen kaw nga taxaw fii jàkkaarloog man.
Ci saa waay daal laay daal, ah saa waay temps yi.
Day taw. Day taw glace.
Ah.
Voilà.
Non, man saa waay xameetuma ko léegi.
Daa am retenue, daa am retenue ak tenue wala.
Saa waay léegi day ànd retenue ci wax ji, da ngay saytuwaat xoolaat ko ah.
Ah bon.
Fatou Fall.
Ah léegi la.
Yàlla xam ne dama leen di wax dëgg rek, dëgg rek laa leen di wax. Da ngaa bëggoon moo taxaw fii.
Ah dégg war kay non war kay li nga wax war na xaw ma ko war kay soo yoon nekku Ah non kay, waaw, gars yi ñuy apprécier woon kay soo yoon
Li ma la wax dëgg loolu dëgg. Waaw, mais kon ci waxu Madiambal da ngaa waroon teg affaire yi pour gars yi apprécier. Waaye nga ñëw taxaw di def communication Madiambal ba pare bëgg maa fontoo.
Kan moo
Informé woo de, communication Madiambal ngay def.
Kan man?
Waaw.
Ah léegi man ngay tuubal.
Waaw.
Jërëjëf Sarr, merci beaucoup.
Ah daw nga.
Di jaay bu baax Fatou Fall Balago, ñu koy ziar bu baax di ko jox wàcc waayam. Merci beaucoup.
Mosquito maa ngi lay
El Mosquito, ñu ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Brose Thiam Côte d'Ivoire également. Bibolaay sa waay daal temps yi dafa jënd glace énormément temps yi moom mu ngi noonu. Pape Ibrahima Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Aji si également.
Bamba daa bon kii.
Voilà. Daaw dawaale waaw, gaawal ñëw dem pôle financier. Bu ko defee nga lijjanti ñu information yi. Nano Pex, ñu ngi lay nuyu bu baax, merci beaucoup en tout cas.
Daaw da borom terrain bi.
Waaw.
Ak a man terrain. Nekk ci rek waaw.
Fatou Bogna, merci. Bibolaay Touré également. Jërëjëf, merci beaucoup Khadim, merci beaucoup à Baba Niang. Voilà, donc je pense que El Hadj moom.